Jarul coow. Ah, mais papaam soo xoolee fi mu toll nii ni muy waxee, papaam mu ngi wax ak àddina bi yëpp, te mu ngi wax ak doomam, mu ngi wax ak doomam, mu ngi wax ak àddina bi ne moom confirmé wul ne doomam mbër la, confirmé wu ko moom. Ba boo ko xoolee moom tamit aussi, Tapha Gueye mu ngi woon nit ñi ne man maak sama doom am na lu may dund ak moom loo xam ne dama koy xamal ne ko c'est pas forcément mbër laa rek yow mbër nga war a doon. Te tamit mbër laa woon nekk champion taxul yow nga war a nekk champion quoi. Donc tey boo bëggee confirmer li nga wax ne moom nga bëgg, yow faaw nga jànkuwanteeg yi ma jànkuwanteel, li làmb ji laaj, xeex bi, bëre bi, xam nga, sérieux bi, xam nga, ba pare war a def li nga war a def. Mais du ay affaire de buzz yi moom mooy tax nga incarné. Te boo ko xoolee, booy bi dafa xaw a mel ni ku ëppal quoi, dafa ëppal, dafa ëppal quoi, parce que xam nga bëret nii nga bëgg a andi ay challenge di jéem a teg benn affaire de, xam nga, affaire de way damaa def lutte gréco-romaine, mais lutte gréco-romaine bi ñu ngi koy suivre, prise bi des na, wóoragul, leeragul. Papa ma ko dàq prise fuuf, ñun xam nañ Moustapha Gueye. Moustapha Gueye, xam nga kañ la yàqule ci làmb?
Waaw.
Keroog ba mu paree bëri ak Balla Beye numéro 2, ñu entraîné ko asfa boobu, moo Gris Bordeaux ñoo doon def contact. Moustapha Gueye dañ ko doon entraîné ba muy jooy, xoolal day mer, parce que ay trois séances par jour la doon def, préparé, nekk athlète, nekk boxeur, nekk lutteur, nekk judoka, nekk lépp lañ préparé woon Balla, lañ préparé woon kii Moustapha Gueye. Moustapha Gueye xaw ma dañ ko jàpp ci gàllaaj ba jour combat bi, xoolal militaire yëpp a toog di ko seetaan, mu ñëw di xëccoo ay maay xool penku wala yaay xaw ma woon ginnaaw penku, genre affaire boobu dañ doon xëccoo mook Balla Gaye 2. Après arbitre sifflé, Balla Gaye xëcc ay tànkam ci ginnaaw. Ñun dañ doon xaar mu jàkkaarloog Balla Gaye numéro 2, dóor ko ay dóor yi amul fenn, daan ko daan bu rëy, parce que amoon na loolu, amoon na ko ci moom. Mais xaw ma dañ ko liggéey.
Dañ ko jekkoon ci
Loolu tamit day feeñ mystique. Mystique tamit am na côté boo xam ne day dëpp sa xel.
Dañ ko jekkoon ci gàllaaj.
Dañ ko jekku, loolu lay niiru quoi, parce que Moustapha Gueye li mu entraîné woon, bu jëlaatoon Tyson da koy daan.
Est-ce que mënul naan Tyson jamono jooju? Mais dafa mel ni ñemewul woon Tyson jamono jooju.
Non, Tyson moo ko daan. Tyson bi mu daanee Moustapha Gueye la laam tur Sénégal. Bi mu daanee Moustapha Gueye, ci la am tur, parce que 17 clé Moustapha Gueye dóor na ko Tyson rëcc ci.
Ba pare jamono jooju noonu boo xoolee combat bi Tapha Gueye taxul woon, taxul, maanaam dafa mel ne ñëwul woon pour bëre après.
Waaw, non, ñëwoon na pour bëre sax, mais condition bi mu ñëwee pour bëre. Condition bi mu ñëwee pour bëre dafa mel dañ ko atteindre mystiquement, mais moom ci entraînement am, physique am, lépp loo xam ne rek war na ci champion pour mu compétir, mu ngi woon ci moom, mais dañ koo sëlam quoi mystiquement. Moo tax doomam bi. Gis naa ko, ñu ngi ko def mbëru TikTok la actuellement, mbëru TikTok, mbëru TikTok la, mbëru TikTok la. Te booy yi muy jàkkaar lool, waaw, mbëru TikTok la fi mu toll nii, mais booy yi muy jàkkaar lool, booy xam la la ñuy gis, duñ gis na moom la ñuy bëreel, moom dañuy gis ne ñoom Moustapha Gueye la ñuy bëreel.
Comme genre bi nii, kii xaaral moom la, comme kii quoi, genre bi, kii genre bi.
Non, kii booy bi du mbëru TikTok, kii mbëru nandite la, nandite.
Waa léegi.
Moom déjà moo may booy bi tur, moom moo may booy bi tur de.
Waaw, moom may booy bi.
Moom mii moo may booy bi tur nag.
Ba pare booy bi nangu na coom bi, daa mel ni nangu na coom bi, mais booy bi nuru na ma ko mun a bëree de. Ba pare nuru na ma ko tàppetul quoi, ndax boo xoolee ci waxinam booy faas yi.
Non, Fass moom boo fa dëkkee, Fass boo fa dëkkee nekk tapet, yaay doon góor jigéen bi, yow la ñu yónni lépp. Fass tapet, Fass.
Kon
Fass ñëw fa dëkk nekk tapet.
Ah ok.
Loolu moom na leer.
Booy bi, est-ce que xam nga ni père booy bi bëriwul ak booy ka de Sénégal lay bëreel, ndax ñi ko nar a xaar ci bis ba xool ndax kii mook papa ji ku dàq bëre, ndax day daan wala du daan. Bu daanoo moom Sénégal yi yàbbi waat.
Barke Serigne Touba, barke Serigne Touba, munul dab papa ji ci bëre.
Mais yow bu soo gis mu bëri nag, père dafa ndax xam nga kii yaa ngi ne
Waaw, yow déggoo li ma la wax. Xoolal.
Bëre, père.
Xoolal mbër mi juddu ci deret, mbër mi juddu ci deret ba pare tarbiyu ko ba pare nekk mbër, bokkul ak ki juddu fekk papaam tabaxal ko kër, fayal ko jàng, defal ko lépp. Moustapha Gueye bu amoon lii booy bi am ni champion du monde lay doon, parce que nekkoon na équipe nationale de gréco-romaine.
Li ma jaaxal, père, mais booy bi dégg naa jàng na ba am doctorat, xaw ma suñu jugul quoi, père, moom ci jàng bi mu
Ça ne veut rien dire. Doomu Mor Fadam bi de moo fi ñëwoon ci làmb ji, andi fi ay bac ak ay licence. Benn jour dañ koo dóor boobu, benn booy dawee fa la, rakk ji dawee fee, ñoo fekk ko ci làmb ji. Loolu fekku leen fi.
Lay fàtte turam, lay fàtte waaye.
Ama nan naar.
Naar Touré, waaw, Naar Touré, Omar Sène, Naar Touré la, Naar Touré.
Mari.
Doom joor bi, wax nga dëgg.
Ma ne ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire, ma wax la benn affaire.
Waaw.
Mbër du nekk intellectuel, intellectuel du nekk mbër. Xam nga yaa ngi may, mbër du nekk intellectuel.
Maa ngi lay dégg, la ma rek bëgg a wax.
Waaw, parce que intellectuel day bëgg ay xalaat, lan moo logique, lan moo jara moytu. Mbër ca kàddoom bi nekk ci xel bi mooy damaa dof ci lii laa gis, loolu laa war a def.
Loolu di waay, waaw.
Intellectuel bi day ñëw di calculer calcul yu rëy, mais mbër bi day ñëw balaa xelam di ñëw ngeen jàppante, mu door a calculer, parce que tarbiwu na ci bëre. Sa loxo boo ko dugalee fii ñu génne ko, sa loxo boo ko jàppee fii, te ci biir action la koy xamee. Mu ngi mel ni ngay football ba am sens footballeur, bu lay waaj a tegal ni ngay tëbee ba ñu gaañ. Ay réflexe la quoi. Intellectuel du def mbër, mbër du nekk intellectuel.
Léegi yow kon, d'après sa analyse, mën nañ jàpp ne d'après sa analyse kii mbëru TikTok la fi mu ne nii, nan ko mbëru TikTok la.
Waaw, mbëru TikTok, ñëpp daanoom la ñuy xaara.
Daanoom.
Waaw, daanoom la ñuy xaar, bu daanee bett ñëpp.
Commenté, waaw, bu daanoo, mais li ma gisee nii, non, li nekk ci papa ji day nekk ci moom, parce que gaynde du jur muus, père.
Ah, lu nekk ci papa ji de, lu nekk ci papa ji day nekk ci doom.
Waaw, mooy yoon, benn deret benn gaynde du jur.
Waaye ma ne.
Booy témoignage li ma gis nii ci commentaire yi, ñu ne mën na bëre, waaw.
Ma ne loolu mën na bëre, na ko feeñal bu keroog làmb ji, na ko feeñal. Ñun xamuñ ci dara. Dañoo bëre.
Anniversaire Oumy, sa anniversaire kañ la? Bu dee tey la, xaw ma kañ. Joyeux anniversaire.
Papaam.
Oumy, mais père rakku Tyson Junior.
Waaw, papaam jour papaam tamit message bi laa koy wax.
Waaw.
Papaam.
Waaw.
Jour làmb ji, bu mu dem ci làmb ji, bu mu dem ci làmb ji.
La ma dem bëgg mu dem ci làmb ji.
Waaw, bu demee day wàññi, bu demee day wàññi doole booy bi.
Pression lay doon ci moom.
Pression lay doon ci moom.
Comme Diène Kaïré rek papa ji.
Waaw, Diène Kaïré sax, xam nga mbëri ma lay tuddal, na seen papa sori ci làmb ji. Moustapha Gueye na sori doom ji. Boy Niang na ko bàyyam sori. Boy Diène Kaïré na ko papam sori. Diène Kaïré, kersa bi nekk ci moom ci mbër, kersa boobu warul nekk ci moom. Mbër du am kersa. Moom fës fës da ngay sentir ni kii nitu kersa la. Parce que waajuram am na comportement bu mu am.
Mais gars yi tapote leen.
Bu ñëwee toog, du ñemee def yenn yi, du ñemee wax yenn yi. E adjudant Bagna, e adjudant Bagna, adjudant Bagna, eh mon adjudant, tu es de garde au pyrotechnique, poste numéro 2. Mais namm naa la.
Mais Ndour, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm.
Alhamdulilah.
Mais kontaan naa de, adjudant ah.
Yow adjudant la.
Félicitations.
Merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci Ndour.
Allez rak, jaajëf, merci. Waaw booy, waaw.
Mais Diène Kaïré keroog dafa mel ni war na liggéeyaat, fekkante ni forme bi ma gis nii man dalul sama xel diggante ma ak kii Pokola.
Pokola sax, boo xoolee tamit moom tamit avant bras yi da ko war a liggéeyaat, parce que boo xoolee li dale ci conc am conc Pokola bi ba ci poignet bi.
Waaw.
Ah, amul muscle d'assise.
Mais moom naturellement, est-ce que nekkul noonu la mel? Parce que Pokola day naxe nag, père, day naxe chaque combat da nga naan kii noo comprendre ay mbiram quoi. Yàq yi noonu.
Pokola am na fit, Pokola am na fit, Pokola am na jom, Pokola mën na bëre, mais Pokola fi mu bëgg a yegg fa mu dolli dooleem. Boo ma déggee rek mu ne.
Père, déggatul la de. Gaa yéen ma dégg. Moo daw ci man wala ci paa bi la?
Aïdara.
Waaw, xaaral, xaar, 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 appel.
Allo. Pokola moom.
Maa lay dégg, waaw, ñëwal, waaw.
Moog Liss Ndiago ñoom ñooy jógandoo, ñooy jógandoo. Pokola il faut ñu téye ko, téye, waaw, il faut que moom mag ñu ko téye, parce que Pikine tamit dafa am benn affaire. Boo xoolee Pikine, champion Eumeu Sène rek nga ci gis, macha Allah, ma laal bois, moo ci champion boo xam ne ba Pikine de Pikine ba léegi moom daf cee lucide quoi. Xaw ma lu ma la wax, da cee concentré wu, am fu mu ko teg, bëgg ko lool. Xam nga lu la te Pikine pour nga dugg tuuti ci ay affaire wu xam nga échoué dafa yomb, ay guddee tëdd fii, ah, fu heure bu la neex génn, fu la neex dem. Pikine loolu dafa am kii quoi, dafa am bakkan, am fa yoon quoi, xam nga. Donc Pikine dafa neex, dafa neex. Boo gisee gars yi teg caayan génn fii, kee yeeg fee, ñu yeeg terrasse bële, wala ñu ne waaye booy kaa lañ dem koñ bële, yooyu day yomb. Kàcce sama waay, liberté boobu daa mos a am Pikine, mais Eumeu Sène dafa daw loolu. Waaw, Eumeu Sène dafa daw loolu.
Ok, mais Eumeu champion la, Eumeu moom champion la. C'est que Pokola dafa xaw a dafa laaj encadrement rek, dafa laaj encadrement.
Mais loolu laay wax. Dégg nga, il faut ñu téye ko, il faut mu am benn staff boo xam ne da koy téye.
Waaw, bu amee benn
Buy dem fenn ñu ne ko Pokola foo jëm.
Parce que moom boo xoolee ci palmarèsam, lamb jànk yu ci bëri da ci génn quoi, te lamb yu metti rek lay jël. Bu ñëwee gars yi na ko tey nga dee mu génn ci. Boo xoolee lamb bi yëpp yu ci bëri noonu. Léegi nag kooku noonu.
Aïdara.
Waaw.
Aïdara, mag lu muy conseillé xale naan moytu ko.
Waaw.
Mos na koo gaañ te koo xam.
Si gars yi. Waaw.
Yaa ngi dégg li may wax?
Maa lay dégg, waaw.
Mag lu mu wax xale moytu ko rek da koo mas a gaañ. Lu leer laa la wax. Man mii di wax ak yow nii, dama naan football match ba pare, match yi gën a ja gaay ne kenn du dugal, ma ñëw dugal ba pare. Su ma pare génn naa, ànd naa gel yi dem sama yoon. Xam nga carrière boobu du yàgg.
Mais du yàgg, mais.
Donc loolu mooy ambiance bi nekk biir ci biir affaire de nante quoi.
Li ngay wax noonu.
Te sport ñaar da lay téye, ñaar dafa mën a téye nit ci sport, mooy jigéen ak ñàkk récupéré. Day téye sportif.
Ah, jigéen day yàq carrière.
Waaw, bu baax sax.
Mais léegi Mais mbër mi, xale yi jigéen ñi ngi koy topp de, maa ngi ko ci TikTok bi, xale yi jigéen ñi ku ne di ko topp.
baax.
Mais père, kii dugg nii mara bu mag la, sëñ Cheikh Tidiane.
Non, jigéen.
Xamee nga ko?
Moom xamul dara nga naan ma mara la, dafa xam dara tous xamu ko.
Cheikh Tidiane.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ay dara sama xarit, ziar naa la.
Bu dee Cheikh Tidiane Ndour la moom, xam naa.
Papa, ziar naa la, gëj naa la dégg.
Maa ngi lay delloo ziar Cheikhou, noo def?
Mbaa defoo dara, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi ci jàmm, di ko ñaanal ñëpp.
Daan nañ tase fii si ay dara di waxtaan de, da nga kaa fàtte ndeysaan, yàgg na nag tuuti.
Dama lay tooñ, man xam naa la kay, déggoo may wax. Lay tooñ.
Na ngeen def de, naka njaboot gi, mbaa defuñ dara?
Waaw, ñu ngi ci jàmm bu baax, alhamdulilah, macha Allah.
Ay dara, maa ngi lay nuyu di la ziar.
Bu dee yow la, bu dee mbër yow la, yow da nga woo mais jokkoo la quoi, ba pare woo ma, dégg nga, Double Moteur ba ñëw rëbës jël si la. Waaye gars yi ñu ma koy laaj, dégg nga, mbër bu dee yow.
Waaw, dama génnoon waaye maa ngi door a dugg si waat nii.
Ah, yaa ngi doon
Dama génnoon waaw, mais embouteillage bi ak joomaay mooy génn quoi.
Ah, maa Colobane bi xam.
Woo non ko.
Naka combat yi? Yaa ngi préparé pour wax ci combat yi, ah, Cheikh Tidiane?
Ay dara si loolu yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii rek, lépp jàmm.
Mbaa defoo dara waaye di rafetlu sa liggéey.
Aw féex.
Di la ñaanal jàmm, di la ñaanal sutura, Yàlla musal la si pexe noonu, làmmiñ, bët, fi nga bëgg a àgg yëpp Yàlla nga fa àgg, waaye te Yàlla bu mu ànd ak coono. Barke Seydina Mohamed. Loo wax nga ne si làmb ji?
Mais diggante Sa Thiès ak kii nu mu tudd, seen coow li noo ko gisee?
Sa Thiès ak kii nii.
Zarko, waaw, seen coow li noo ko gisee?
Lu ma si xam ba xam ko daal ay dara. Xam nga man nag man faralu ma di analyser làmb, dama lay wax kii rek mooy daan, ma noppi jàpp sama njàmbur. Mais soo bëggee dëgg-dëgg, Sa Thiès lu mu indi keroog, su ko indee ca làmb ja mu ñàkk, maa la wax lii.
Day daanu ah.
Dégg nga ma?
Naa la nga ne Sa Thiès li mu andi keroog, comme lan la andi keroog?
Su indee mer, su Zarko defee dara rek mu xolu, mu bëgg a tàkk si kawam, su ko indee làmb ji day ñàkk de. Zarko lu muy def ni dara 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 du si dëgg si moom. Zarko xam na ne mer rek la mën a def, fa la mën a jaarale juumle juumal Sa Thiès ba daan ko, waaw. Mais Sa Thiès daal ku koy conseillé ne ko waaw, kuy conseillé Sa Thiès bu mu mer, lu ko Zarko def bu mu ko faale. Waaye xam naa ne daal keroog li muy signature bi, su ko indee làmb ji ñàkk làmb ji, maa la wax li, barki Yàlla.
Ah ila Oumy, Oumy.
Lu leer laa la wax.
Xaar xaar xaar, père, dégg nga li mu wax, père? Père, bu dee yaa ngi may dégg.
Maa ngi lay dégg, Aïdara.
Mais nee na comme.
Aïdara, fi nga nekk moo bëri ngelaw, fi nga nekk moo bëri ngelaw, Aïdara.
Ma wax la benn wax.
Daa bëri ngelaw.
Ma wax la benn wax. Ma wax la benn wax.
Waaw père, waaw.
Sa Thiès ni mu ñëwee noonu la, ni mu defee noonu la, parce que li Zarko doon def gars yi moom la Sa Thiès nangu ci loxoom.
Mais loolu bu ko andee ci géew bi, bu dee noonu la nar a bëre waale, baa du am lu ko bett ci combat bi?
Non, du am dara lu ko ciy bett. Na ñëw bu may Zarko mu xalaat, parce que Zarko ku mu daan ku ne am na taawu xalaat boo xool waa tribune ñu xool ko, mu ne leen tàccu leen ma daan ko, parce que xam na fi mu ko jàpp da koy daan. Zarko mbër yëpp noonu la leen daanee. Bu ko Sa Thiès mayul loolu du ko daan, te loolu mooy dëgg, parce que Zarko du mbër mu gaaw, te Sa Thiès dafa gaaw. Sa Thiès moog Balla Gaye ñoo yem, Balla Gaye autant ak Sa Thiès ñoo yem. Sa Thiès souplesse am boobu mu amoon, daw tourner sa kaw, ah, fecc feccu basari yooyu mu doon fecc. Daa mel ni da ngaa jël appel de.
Père.
Sa Thiès.
Ama dindi ko.
Sa Thiès fecc basari yooyu mu doon fecc.
Waaw.
Bu ñëwul ci forme boobu rek du daan Zarko.
Mais Forme Sa xel dal na ci forme Sa Thiès bii?
mooy souplesse bi. souplesse bi. Forme bi baax na kay, dara nekku ci.
Mais gars yi nee na dafa xaw a sàcc benn masse nii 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 nii, dafa xaw a sàcc masse.
Non, sàcc masse bi ci suuf la ko sàcc. Sàcc ko ci kaw, ci suuf la ko sàcc. Ci suuf la ko sàcc.
Ok, mais léegi coow bi noo ko gisee? Gars yi nee na Zarko dafa mel dafa encaissé, daa ruux de, loolu la gars yi wax.
Waaw, Zarko dafa am benn instant boo xam dafa dellu ginnaaw, parce que nee na bëri wutal Sa Thiès, Sa Thiès dem bay jóg mu delluwaat ginnaaw dem toog.
Mais li mu def noonu, est-ce que nekkul loolu moo nekkoon arrangement wu signature contrat bi? Parce que bu Zarko fay woon coow ba du ëpp.
Non, Sa Thiès moom amuloon benn droit sax di dóor Zarko benn. Loolu tamit dëgg la. Zarko tamit ni mu ko doxalee noonu moo gën, parce que Zarko moom du yàq combat, day sauver combat. Loolu xam nañ ko ci moom. Waaw, xam nañ ko ci moom, mais man li ma jàpp mooy Zarko bu waree daan Sa Thiès, na jàpp Sa Thiès ba pare. Bu mu dem ci xeex bi, na jàpp Sa Thiès ba pare, na ko jàpp ba pare, door ko mën a daan. Soo ko xoolee Reug Reug, soo ko xoolee Reug Reug Sa Thiès. Rabax rabaxoo bi Sa Thiès moo daan Reug Reug. Mais bi ñu demee ba jàppante, loo gis? Reug Reug moo ko daan.
Waaw, dëgg la de.
Loolu mooy Zarko Sa Thiès nag.
Ok, loolu leer na. Acca.
Waaw.
Acca, nekk leen ci jàmm.
Waa père, yow kon xam naa ci kanam.
Waa, acca.
Waa, rafet na. Waa père Kumba Oumy, naka mu uli Oumy, taalal sa micro Oumy. Allo Oumy.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Aïdara.
Lalisa, taal, Lalisa, taalal sa micro Lalisa.
Aïdara, salaamaaleykum. Nuyu naa leen ñun ñëpp.
Mais ñu ngi lay fay, naka tey?
Aïdara, ci loone?
Mais da ngaa raar.
Aïdara, nekk ci wutum dërëm rek. Aïdara, dëkk bi moo tar.
Loolu nekk ci.
Yaa ngi ci jàmm?
Mais mbër bu bees bi nga gis ne yow yaa nga gis.
Waaw, maa ngi ko gis, doom Tafa Gueye, Père Tafa Gueye.
Mais mbër la xam yow loolu sa xalaat.
Xale de, même jour bu bees bu ñëw sax dañ lay cikki cikki. Ñoom moom loolu seen mënin la, seen fort la. Ñoom xale bu set la ñuy bañ. Xale bay xam boppam rek, xam li mu bëgg, xam li ko fi indi. Ndax je pense que ne boo déplacé wu dëkk ak dëkk pour ñëw ne dangaa ñëw def si sa fierté papa, sa culture papa, tal nga yeneen lu dul jigéen de, ci li ma foog.
Yaa ngi koy dégg de ci live.
Waaw, bu mu dugg ci yooyu noonu. Ñun moom nekkee wuñ ci lu dul gaare nit ba pare naan xamul dara, dañ cee gaaw, xamoon nañ ne fii lay mujj. Ñun jigéen ñoo mel noonu.
Ay jigéen ñi.
Waaw, yooyu la ñuy def.
Maanaam yéen ku set ku set la ngeen di wër quoi, koo xam ne.
Waaw, ku set, borom pectoraux yu baax yi, yooyu rek la jigéen di wër. Borom dënn yu baax yi la xale jigéen ñi di wër, borom parfum yu neex yi.
Man nag xale góor bi moom nga xam ne
Yooyu de lañ ah.
leen
Kii moom xam naa ne défi bi mu am nii ak pub bi mu am, war na gën a concentré wu que ne tal jigéen de, ci li ma foog.
Bu daanee.
Ah.
Damay ragal bu daanee buntu këram fees ak ay xale jigéen.
Mu xam boppam rek. Père Tafa Gueye moom wóolu naa ko.
Ah, parce que damaa gis ci commentaire.
Tafa Gueye wóolu naa ko.
Gis ci commentaire yi ñu bëri. Ah, ba xam maa ngi leen di gis.
ñu Ñu bëri.
Seen capturé naa seen commentaire rek, bàyyi bu gudd def seen photo. Ñoom ñëpp ma wax leen nga jóg nga woone
Aïdara, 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 li ngay wax kenn déggu. Aïdara, li ngay wax kenn déggu.
Kenn dégg ko kay, dafa suufee.
Aïdara, li ngay wax kenn déggu.